Jëf dal leen ak jàmm. Kenn ku ci nekk nuyu nañ ko ci turam ak santam, rafetlu seen ànd ak ñun ci subaak léegi ba fi teewloo seen émission bu yees ñu koy géewal, ñu géewal ñu géewal leen yéen itam, fas yéene waxtaan ak yéen ci lépp lu soxal actualité fii ci réew bu Sénégal. La ca gën a fës dina ci bokk itam njëfi Ousmane Sonko Cour suprême, waaye tamit njiité réew mi di son excellence président Macky Sall mi daal di tas gouvernement bi, yeesalaat ka indi lu bees, waaye kam fi bàyyiwaat du kenn ku dul kii di premier ministre bi di Amadou Ba, nekk itam candidat wu Benno Bokk Yaakaar ou bien de la mouvance présidentielle d'une manière ramassée. Moo tax noonu lañ ko daal di fas yéene waxtaanee suñu émission, dugal ci suñu rubrique nag, su ko defee ñu daal di boole ci yeneen i mbir rek yëkkati jataay bi. Waaye jotaay bi ñama koy seqal mën naa ko dooree ak kii di Saa Wolof, ngeen xam ko bu baax. Saa, ma di la nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, di ñaan Yàlla mu yaatal suñu dënn, leeral suñu làmmiñ ba luñ fiy wax wala luñ fiy wax, ndax tey la ñu door, mu amal ñëpp njariñ. Nga may ma ma jaale sama xarit ñu koy wax Munaas Maymuna, bokkoon ci parti bii di Pastef, moo wàcc liggéey sànq lañ koy doog a wax. Di ko ñaanal suñu borom xaare ko ca guyaar wi kawe ya, moo ñiy wàcc liggéey bu yàggut, soxna moom yi ak sëñ Abdoulahat moom sëñ Abdourahman. Di la jaajëfal bu baax.
Di ko jaajëfal moom itam bu baax a baax. Saa Wolof nekk kenn ci ñi war a seq lii di jotaay bi ñu woowee ko géewal. Jërëjëf. Keneen ku bokk itam ci jotaay bi di Serigne Modou Asta Mbacké, waaye sax mën nañoo wax ne Serigne Modou Astou Mbacké moom kenn la ci ku ma bokkal jotaay bi. Serigne Modou, ma di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo jawriñ Ndiassé. Nuyu Saa Wolof. Ñu bokkal plateau bi. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal 7. Ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu itam équipe technique bi. Comme noonu ma la faral nga dégg nga di ko waxee. Waaw, ñun moom dañuy ñëw rek toog. Ñoom ñooy va et vient de dem ak dikk.
Ñoom ñooy def lépp.
Sonn bay bëgg a dee.
Sonn bay bëgg a dee, macha Allah.
Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Yàlla.
Amin, amin, amin.
Dajee cee ngërëmal kuy liggéeyal sam seen sam réew.
En tout cas ñu jar a remercier la ñoom l'équipe technique. En tout cas je veux nommer tout simplement Ismaïla Massamba, seen jigéen tuuti, ak itam caméraman yi ñoom Dieye ak Hamidou, ñoom ñëpp daal. En tout cas su ma limee damay juum, ci njeexital gi dinaa ci ñëw incha Allah. Tudd na ko léegi jëwriñ Ndiassé, moom itam mu ngi ci plateau bi. Jëwriñ, ma di la nuyu bu baax baax.
Ñu fay nuyoo, di musul ci seytaane, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di nuyu aussi ñi ñu bokkal plateau. Sëñ Asta Mbacké ni yàgg naa ko suivre ci émission yi kon.
Muy xuloog man rek.
En tout cas xam naa ni sa waay la quoi.
Muy xuloog man rek.
Ni taw feex la quoi, parce que yàgg naa ko bëgg a rencontrer, tey la ko Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Donc sant Yàlla. Saa Wolof moom jot nañu saafonte. Sant Yàlla daal. Ñu koy nuyu bu wér, di sant di gërëm. Yàlla nañu Yàlla sàmmal sunu làmmiñ ba lépp luñ fi wax mu nekk luy jëriñ askan wi quoi. Jaajëf.
En tout cas wax na ko, waaye nag comme ni ko saa defee rek laa koy defee. Peut-être ñu doore ko kay ay kàddu yi jaal. Di jaale itam képp ku nekk ci presse bi, rawatina suñu mbokk ya nekk ca D-Média, ñu ñàkk seen ka leen jiite woon di Momy Seck bu Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany kenn la ci langue politique gi ku ñu xam lool sax, jiite boobu entreprise. En tout cas par ma voix Sénégal 7 mu ngi présenter ses condoléances yi ñu gën a daal di jàpp ne mooy yi gën a sincère à toute la famille de D-Média, toute la famille de la presse, waaye tamit toute la famille de Bougane Gueye Dany. Mu nekk ay kàddu njaal, waaye ci biir loolu nag am na lu ci xew, moo tax xam naa ne foofu laay njëkkee rek. Su ko defee ñu dugg ci suñu mots croisés yi laataa ñu dem ci suñu thème gi. Sëñ Modou, ñu gis ne ci naqar googu noonu daloon ñenn ci suñu naataango yi, waaye nag gis nañ ci tamit am ku ci yëkkati kàddu. Du moom moo ñu tax a jóg, waaye kàddu yi mu yëkkati moo tax a jóg, muy Pawlish. Am sama mbokku taskatu xibaar yu ko doon yu filmer mbir mi bam ca biir bi mu génnee, mu yëkkatee kàddu di wax ne wax dëgg Yàlla bëggoon na nag à partir d'aujourd'hui ñu yeesalaat jëfin gi niñ koy defee bu nit génnee àdduna. Kàddu yooyu du nit ki, waaye kàddu yi naka nga koy jàngatee, sëñ bi? Pawlish Mbaye benn la ci waykat yi, waaye nag ku xaw a siiw la rek ci wàllu people. Mais nee naa nit ki intéressé wuñu, waaye kàddu yi mu yëkkati, ndaxte dañoo nemmeeku nit bu génnee àdduna dañuy léegi nii tendance bu bees bi mooy dañuy filmer wax dëgg Yàlla ba daanaka muy yegg kër gu mujj gi. Loolu daal la ñu bëgg a su ngeen ci yëkkatee seeni kàddu rek dina baax trop, ndax yéen doon ngeen ñoo xamante ni nii ñu seeni kàddu di jub fu ne la.
Waaw, xam nga maanaam affaire décès. Yonent bi dafa am lu mu joxoon lu yéeme.
Sallallahu.
Na woon bu Yàlla dogalee ba nit xëy faatu, nee na lu ngeen mën a seqoon ak moom rek ci lu dul noonu, fàtte leen ko. Mu ne bu nit faatoo itam, lu ngeen xam ci moom ci lu baax mooy lu rafet, wax leen ko. Mu ne ahsinu mawtaakum wa laqinuhu bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Na ngeen leen di wax wax ju rafet bu ñu bëgg a denc, leen di wax sa neen, wax leen laa ilaha illallah, te bañ a wax baatu wax ne laa ilaha, day ko wax rek mu koy dégg. Wax na itam bu leen faatoo nañ ko suturaal, comme ni ko Alxuraan waxee. Kayfa yuwaari sawata axi. Mu ne baaxañ bi mu ñëwee ci diggante Haabil ak Xaabil, Yàlla neen lan la doon jàngale si mooy naka lay suturaalee maam néewub Haabil. Comme yuwaari sawata axi la ko Yàlla tuddee, dana baax képp ko faatu rek ñu suturaal ko. Suturaal ko nag dafa yaatu, lu ne mën ko caa dugal, surtout jamono ju ne ak la cay xew. La cay xew nag ñu éviter ko daal. Éviter gi mooy ku mel ne moom ci malgré ci média la doon liggéey, waaye média bi mu doon liggéeyee mosuma faa gis lu mel noonu ñu teg ko fa ñoom. Kon bu ñu ko ci tegoon moom, sëriñ bi ne moom ci am moo am ci responsabilité. Amaana bu faatoo ñu def ko ñu ne haasihi bi tilka bii ca boobu rek.
Am na solo.
Waaw, kon daal damaa gis ni bëgg ay bëgg ku la seetaan baax na de, ndax képp ku yëngu ko ne bëgg nga ko lay seetaan.
Ku lay seetaan.
Waaye na fexe bañ lay gis seetaan ci lu baax.
Am na solo.
Waaw, loolu daal man laa ci.
C'est important. Mu ngi noonu, kàddu yi kon une minute lay nekk rek ku ci nekk. Saa ma ñëw ci yow tamit ba tey ci même sujet bi, loo ciy jàngat rek?
Waaw, di ñaax ñëpp ñu fi daaw seen bopp. Maam kenn ku nekk tuub jàng ci. Ndax jamono ji moom nit ñi fañ lay dencee sax mën nañ koo bañ a tal. Ñu ñëw nag ci baatu dëj. Xam nga tur wi dafa am lu muy wane. Xam nga am na dëju ak dëj. Nun ci suñuy baax laata lislaam di fi ñëw, nit dañ la daan dëj, di la waxal lu baax. Maanaam bii dañuy wax levée du corps ni mu tàmbalee di xew léegi. Xam nga ñun waa Touba xamuñ levée du corps, waaye Ndakaaru fii da nga koy gis di ci teew ak yooyu, malgré Touba nga dëkk ba léegi sax da nga gis ñuñ koy def fii ci hôpital yi ak yooyu. Mais na dëj daan mel bu njëkk mooy levée du corps ni muy mel. Maanaam dañuy ñëw dëj la, di la waxal lu baax wala dara. Biñ demee ba lislaam dugg nag, ñu nekk ay way gëm ci lislaam, dëj boobu léegi dañuy tëral nit ki. Loolu nag daa ko gis sax ba ci suñ bokki séeréer yi ak yu demee noonu, ñoom it seeni baax bokk nañ yuñ niroole la. Mais nit moom dañ ko daan wax dëj. Loolu moo tax baatu dëj bi di ñu topp ba nëgëni. Loolu nag bu amee, man tey ki nga xam ne mooy aji ki dem te baax lool, xaw ma ko nag ndax, waaye li ma dégg ci seede yi xam naa ne ku baax la. Suñ ko siiwalee ak yooyu yëpp, nit ñi mën nañ cee waaru. Waaye nag di ko yemale mel ni ku nekk ci xawaare ak yooyu moo mën a ñàkk. Man nit ñi war nañ mën a filmer ak yooyu, mais du ñëpp lañ war a jël. War nañu mën a jël ay benn ustaas yi wala mag ñu baax ñi.
Te ki bu ñu yegg ba ci
wala yaayam ji nga xam ne sax moo ko sang te mu yàggee ko yàggoon ci li ma dégg, dem ci hôpital yi di sang ay néew ak yu demee noonu ngir barkeeloo ko. Tey mu sang doomam mun ci man buñ demee ba biri dal warees na koo laaj. Loolu liggéey journaliste la. Mais lépp bonul daal, nañ ko waggar daal.
Incha Allah. Jëwriñ, yow tamit am nga une minute pour ci actualité boobu.